Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Sama mbokk Amadou Ba wala sama mbokk Ayib mënoon nañ jël kàddu gi ci pàcc mi, waaye sama wax du ci gudd torop. Li ma ci njëkk a wax mooy sant Yàlla bi parti bu ñuy woowee Pastef amee Sénégal, sant Yàlla bu leader politique bi jiite le camp patriotique, le camp souverainiste fii ci Sénégal, muy Ousmane Sonko, amee ci Sénégal. Xam ngeen lu tax? Damay fàttaliku diggante 2021 ak 2024, foo dem ci Sénégal, moo xam ci taax yi, moo xam ca kaw ga, Sénégalais yi dañ lay wax léegi de dañoo mokkal luy mandat de dépôt, dañoo mokkal luy liberté provisoire, dañoo mokkal luy retour de parquet, ndaxte yooyu yëpp ñun xamuñu ko woon, wala boo ko déggee benn yoon, balaa nga kaa déggaat toog ay at wala ay weer. Waaye ndax yéen seen taxawaay, yéen Pastef, muy taxawaay boo xam ne bëgg Sénégal bu baax a baax, mu jaral leen lu nekk, Macky Sall ak ñi mu àndal di leen di tongali fu nekk. Baat yooyu muy baatu droit dafa mel ni ndox ci ñun, dañ ko miin fu mu nekk nii, ñu ngi mel ni ay juriste. Waaye itam depuis ay mois Sénégal musul waxtaanee ni muy waxtaanee nii mbiru fonds spéciaux, mbiru fonds politique, mbiru fonds secret, mbiru fonds xawma sociaux ak ñoom seen. Man mii di wax ak yéen sax mënuma leen limal, xamuma limu xeetu fonds yooyu nu mu toll, xamuma seen tur ñoom ñëpp, man mii di député, ndaxte am na yoo xam ne ba tey jii nii dañu koy nëbb, am na yoo xam ne ba tey jii nii boo nekkul à un certain niveau doo ko xam. Kan moo ko démocratiser ginnaaw Yàlla? Pastef. Kan moo ko démocratiser ginnaaw Yàlla? Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Loolu nag moo tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, ak gouvernement am def lu ñu mun ngir ñu bañ a am waxtaan Assemblée nationale bu jëm ci fonds yooyu, ndaxte kat séance plénière Assemblée nationale bu amee ci crédits spéciaux yi, ci fonds politiques yi, mooy doon guléet, la première fois ci histoire du Sénégal ñuy waxtaanee ca penc mi mbiru fonds politique. Ñi ñu jiitu woon ñépp dañoo lànk ba tëdd ci suuf ne fonds yooyu dafa war a nekk ay fonds opaque et donc kenn waru ko waxtaanee. Loolu moo tax gouvernement bi dem saisir, daw dem bëgg a làkkatuwaat ginnaaw Conseil constitutionnel. Baax na tamit ñu xamal leen ne semaine passée gouvernement bi dafa bind commission, bind Assemblée nationale, te ci lettre confidentielle bi lim ci bind mooy saisine Conseil constitutionnel, c'est suspensif. Loolu la ñu bind, gouvernement bi moo ko bind de, ne kat yéen Assemblée nationale li ngeen di waaj a waxtaanee, ana ngañ dem ba nekkuma di empiéter ce dossier, di nga ci ñëw. Mu ne yéen kat gu yéen Assemblée nationale, waxtaan bi ngeen bëgg a waxtaanee ci mbiru fonds, ci mbiru crédits spéciaux yi, bokkul ci li ngeen war a waxtaanee. Bu ngeen wëyee nag dëgër bopp bëgg si waxtaan ngir askan wi xam loolu, waaye itam ngir bëgg a voter loo xam ne dañ koy contrôler, ñun dinañ dem Conseil constitutionnel. Te nag ñu ngi leen di xamal ne bu ñu saisiree Conseil constitutionnel, dafay suspendre seeni waxtaan. Noonu lañ ko bindee ci seen këyit semaine passée. Léegi nag ñun bokkuñu ci gis-gis ak ñoom. Sama mbokk Ngagne Demba Touré dinañ ci ñëwaat. Dañoo jàpp ne amul dara luy suspendre li nga xam ne mooy waxtaan bu ñu waroon amal tey. Waaye dafa fekk ne askan wi dafa war a xam, suñu yaay Aïda Mbodj wax na ko sànq, ne saa fitna mu ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Wax na ko fi sànq, Ayib wax na ko fi sànq, lu ñu indi assemblée ñu voté ko, lu ñu war a changer ci lu ñu indi ñu changer ko ba pare voté ko. Amul dara lu ñu indi assemblée loo xam ne voté wuñ ko. Xanaa sax ñun ñii nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñun la war, ñun la trahir, ñun ñooy dem ba di xalaat naan déet, code du travail ak code de la sécurité sociale, dellu leen ngeen waxtaane ko ak syndicat yi, ndaxte kat bu ngeen ko waxtaanewul ak ñoom, li mu nar a jur ci réew mi du baax ci yow président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sa gouvernement. Kon kan mooy saa fitna? Ñoom ñooy saa fitna, du Sonko de, du Pastef ak i militant wam. Ndaxte bu dee fitna lu ñu bëggoon, mënoon nañ am taxawaay ne suñu yoon nekku ci. Lu problème gën a bari ci réew mi, ñu gën ko mën a utiliser contre moom président de la République ak gouvernement am. Waaye ñun ñoo am taxawaay bu responsable ne kat jàmmi réew mi ñun ñëpp la arrangé, Sénégal dafa war a dal. Kon loolu moo indi tamit tey ñu ne donte amul dara loo xam ne war na dàq ndaje bi, du ñu daanu ci ndëgg sërëxu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal ak ñenn ci presse bi, pas ñëpp, ñenn ci presse bi nga xam ne depuis bientôt 3 mois ñu ngi def, ñu ngi créer une crise artificielle boo xam ne amul. Dama ne du yéen laay waxal de, waaye journaliste, acteur de la presse yi nga xam ne ñooy wax bés bu nekk crise dafa am, du dëgg, waxu leen dëgg. Ndaxte lu ñëw assemblée ñu voté ko, ñu amendé ko, voté ko, bu dara du dara, amul dara lu ñu bloqué. Kan mooy bloqué? Ñun initiative bu ñu jël, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement am bloqué ko. Kon kat mooy saa fitna? Ñoom ñooy saa fitna di ko wax te amul, waaye itam di ñu tendre ay pièges. Ñu ne nag comme demee na noonu, ah, nañu teg mais proposition de loi bi ci suuf tey, ñu bañ a daje. Incha Allah fan yii di ñëw am nañ yaakaar ne dinañ si ñëwaat. Ngañ dina développé, waaye leen rek laay wax. Gis ngeen dëkk bii, lu président Diomaye, cinquième président de la République du Sénégal, bloqué te muy engagement yi ñu jëloon ak moom, lu mu bloqué 2029, incha Allah ñu appliqué ko avec le sixième président de la République du Sénégal, Ousmane Sonko. Dina ko nangu fii ci 2026 bii wala 2027 wala 2028 wala 2029, incha Allah ñu appliqué ko avec le sixième président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko. Ah, loolu kon laa ci bëggoon de la session d'aujourd'hui. Loolu kon laa ci bëggoon wax. Et donc lu muy tekki mooy, ah, bu fekkee ne président Diomaye Diakhar Faye da ko jaral mu dem Conseil constitutionnel ngir session bañ a am, ngir waxtaan ci crédits spéciaux yi am, kon xam ngeen ne kooku mënuñu ko wóolu moom mu autoréguler, moom mu autocontrôler les crédits spéciaux et les fonds politiques. C'est aussi évident que ça. Bu dee jaral na ko mu dem làkkatuwaat Conseil constitutionnel, kon Diomaye Faye n'est pas digne de confiance pour ñu ne ko yow contrôler sa bopp, yow ak ñi nga àndal contrôler leen seen bopp. Mbokk yi, ay weer ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw, dégg ngeen benn ancien premier ministre ne poser question benn président de la République, ne ko: président Macky Sall, est-ce que da ngaa financer Marine Le Pen 12 millions d'euros, maanaam 7,9 milliards de francs CFA? Xam naa ñu bëri ñu ngi fàtte épisode boobu. Fii la woon. Xam nga ndax yaa ngi di fàttaliku coow loolu? Am na wala amul? Xaalis boobu fan la mën a jóge? Daan ngeen dégg Omar Bongo, président du Gabon, bokk ci président yi nga xam ne africain yoo xam ne dañuy naan day financer toute la classe politique française de la gauche à la droite. Am na wala amul? Xaalis yooyu fan la doon jógee? Ci li ñuy woowee caisse Caisse noire, fonds politique, fonds souverain ak ñoom seen ci Sénégal ak ci yeneen réew yi. Dégg ngeen ñu naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye dee randal xaalisu Sénégal ci fonds politique yi. Dégg ngeen ñu naan ñoom itam wóolu wuñu Ousmane Sonko ci fonds politique yi. Waaye léegi Pastef ne léegi pour ñëpp nekk à l'aise, wóolu naa wóoluwuma, mais nañu encadrer fonds politique yi, nañu encadrer les crédits spéciaux. Kon ku ko bañ rek, dëgg la, da ngay randal xaalisu Sénégalais yi. Ku bañ transparence rek, da ngaa bëgg a sàcc alalu Sénégal yi, jaarale ko ci crédits spéciaux, jaarale ko ci fonds politique yi. Kon ñun dañuy sàmm suñu kàddu, li ñu waxoon ci la ñu nekk. Président Diomaye Faye kay ak ñu mu àndal ñoo bëgg a génn ci li nga xam ne engagement la woon. Ah, ñu jàpp ne li ñuy waxtaanee nii foofu laay daanelee, te ñenn ñi naan amul benn rapport ak Sénégalais yi lu ñuy dund, du dëgg, bien au contraire. Jamono jii ñuy wax ak yéen, les ex-travailleurs de la Sotrac, de Ama Sénégal, de SIAS, ñu ngi grève de la faim depuis démb, yëg ngeen ko. Ndax lan? État bi da leen ameel xaalis. Xaalis boobu anamu? Mais benn pàcc bi moom la nit yi di jox ay passe militant, moom la nit yi di utiliser pour taxawal seen parti. Ñu jàpp ne loolu dafa war a jeex. Sénégalais yu bëri ñu ngi jooy ne amuñu forage, mais xaalis boobu war na mun taxawal forage. Sénégalais yu bëri ñu ngi naan seen forage dafa panne, amuñu nangam sangam. Kon li ñuy naan dañuy encadrer les fonds politiques, li ñuy naan warul am benn fistine boo xam ne war nañ ko dénk nit te encadré wuñ ko, dafa am solo, waratul am, te dafa lëkkaloo, dafa am lien direct ak nekkinu sénégalais yépp ci kaw gi ak ci taax yi. Loolu laa amoon li may wax. Ñu ngi may naan sama temps bi dafa jeex. Ñu xamal leen ne commission Birame Souleye, commission lu ñu wax ci crédits spéciaux, waa APR ak waa opposition ñu contre ñu, lu gouvernement bi wax ñu ànd ak ñoom. Loolu moo am de, muy ci article 37 constitution bi Amadou Ba nar a wax bu ci kanamee, muy ci crédits spéciaux yi. En commission en tout cas, ñun lépp lu ñu wax, opposition bi, ñi fi nekkoon ak ñi fi bëgg a nekk dañuy contre, lu gouvernement bi wax ñu jàpp ci. Kon waaw, dafa am coalition ànd bañ Sonko ak Pastef, dafa am coalition ànd wëyal fonds spéciaux, fonds politique, système bi. Lii moo am, c'est tout le monde contre ñi nga xam ne ils n'ont commis qu'un seul crime, ne système bi dafa war a jeex. Ils n'ont commis qu'un seul crime, muy waa Pastef ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, ne kat xaalisu Sénégal dañ ko war a sàmm, dañ ko war a gérer ni mu waree. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mbokk yi, nuyu nañ leen, journalistes yi waa Sénégal. Ñu ngi am mbégte mu rëy tey di def ce point de presse pour indi ay leeral ci actualité yu bëri, comme ni ko Ayib waxee. Ngeen gis ni débat yi nga xam ni fan yi moo am Sénégal depuis bi Pastef ñëwee au pouvoir, bi mu nekkee ci opposition bi, yàgg ngeen koo dégg ci ay ressources.